Asalaamaaleykum mbokk yi, amaat nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaari météo yi. Ay bis bii ñu génn kat am nañu ay taw, mais bët gànnaar réew mi amul ay taw, maanaam sow réew mi tam taw yu bëriwu fi, parce que samedi ci suba gi am nañ ab taw boo xam taw bu gaaw boo xam am nañ ko fii, maanaam lu mel ni Tëngéej moo amoon 20 dëgg millimètre ak lu tegal, mais côté Dakar, Yoff ak biir Ndakaaru taw bi xaw na faa néew loolu. Mais gox goxaan yu bëri ci Sénégal am nañ fa ay taw, taw yoo xam taw yooyu xaw a yem la ñu am. Ba tax na li gën a fës nag ci xibaar météo tey ji mooy ay taw nañ ko xaar ci bët saalum réew mi, di ko xaar ci penku réew mi. Tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey, surtout tàngaay guddi bi, tàngaay bi ànd ak guusaay moom la ñuy jëkk. Ba tax na nag li ñuy xool ci nataalu niir ci Afrique sowu jant, ay niir yoo xam ne bëriwul naam ci réew mi, mais ngelaw yi nga xam ne day jógee ci géej gi mi ngi fi ba tey di upp. Ngelaw yooyu yenn saa mooy tas niir yi nga xam day dem ba ci sowu réew mi, mais guusaay mi ngi ci digg réew mi yëpp, parce que ngelaw ligne bi nga xam day démarqué taw yi ak nord bi mi ngi côté Mauritanie ba tey. Donc mën nañu am ay taw ci gox goxaan yu bëri ci Sénégal ba tey ndi. Ba tax na li ñuy xool tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ay taw nañ ko xaar, mais taw yooyu kat nañ ko xaar toujours ci côté Kédougou ak côté Casamance, foofu nañ fay xaar ay taw. Côté Saloum bi tamit, côté Kaffrine, diggante Kaolack ba Fatick, foofu nañ fa xaar ay taw. Asamaan su niis nag mën nañ ko am diggante Mbour ba côté Ndakaaru ak Thiès. Par yenn saa ñu mën a am ay wis yoo xam ne ay gox-goxaan yoo xam mën nañ fa am ay taw yu xaw a yem. Ba tax na bi ci kaw yëpp nag asamaan su niis lañu am, par yenn saa weer tamit ñu gis ko, mais asamaan niisaay bi na gën a fës côté Matam ba Podor. Ba tax na tàngaay bi kat fa muy gën a tuutee mooy diggante Mbour ak Thiès, mu am 20 degré ak 3, 20 degré 3 tam ñu am ko Tambacounda. Tàngaay bi fa muy gën a fëse mooy Ndar, mu am 20 degré 7, Ndakaar am 20 degré 5, 20 degré 4 ñu am ko ci gox goxaan yu bari ci digg réew mi ak côté soowu réew mi. Bu ñu demee ba ci kaw nag, Podor nam 20 degré 6 moom ak Matam, 20 degré 5 ñu am ko fële ca Bakel. Bu ñu demee ci talaata ñu xool na temps bi ni muy mel, ay taw nañ ko xaar, mais tawee na xaw wàcc tuuti, parce que dina dem ba ci bët saalum réew mi, diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba côté Kédougou, foofu nañ fa xaar ay taw. Asamaan su niis nañ ko am diggante Tambacounda ak Bakel. Asamaan soo xam dina am ay naaj par yenn saa ak naaj bu fës nañ ko am ci diggante soowu réew mi, digg réew mi ak bët gànnaar réew mi. Ba tax na Ndakaaru na am 30 degré ak 5, 30 degré 2 mooy tàngaay bi gën a tuuti diggante Mbour ak Ndakaaru, 30 degré 2 donc 30 degré 3 ñu am ko fële ci Thiès, 30 degré 4 ñu am ko Louga. Mais tàngaay bi fu muy gën a fësee mooy Podor, mu am 30 degré ak 9, foofu lay gën a fësee. Mais tekkaara la ñuy ràññale ci digg réew mi ak sow réew mi yëpp yëpp, à part taw yi nga xam am nañ ko bët gànnaar réew mi. Donc mbokk yi, dañuy gën a fësal mooy tàngaay bi mi ngi fi ba tey ak guusaay boo xam ne mi ngi fi ba tey, surtout tàngaay guddi gi fës na bu baax a baax a baax. Donc loolu la ñu amoon di leen ko jox, di leen dox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.